Bu ko defee nu koy sant nu ne Kara Lumière xew artistiquement, culturellement, maaj bi war a révolutionner danse pàccanga ki bebop bebop, fecc yi xew rek, deux pas, trois pas, quatre pas, yooyu yëpp kenn gënuma koo xam, kenn gënumaa xam ballon mbaa bal ñu koy jongler ak terrain baak joueur yeeg demi centre ak avant centre ak ailier gauche, ailier droite, défenseur, dara ump ma ci, demi volée, ras de terre, dara ump ma. Ba demee ca boxe ba noonu, nga dem ca judo kaaye noonu, nga dem ca karaté kaay noonu, ñu waajale ma nu ne ni ma nag yii yëpp du dara, lii mooy dara. Noonu la ma ko tedd ki def, li ma defal man képp la ko defal, doone ñaar amul fenn. Fi ma jaar kenn du fa jaar. Ba téere bi génn, livre soxna bii pare ba mu génn, dina ko annoncé ci fan yi. Daf maa ber, je suis distingué. Du caagee nag kañu mbaa tagg sama bopp, déedéet, ak cant la. Gis ngeen Serigne Moustapha Saliou daf koy wax, nee na nite tubaab a koy def, nee na murit dof la baaxoo. Nite tubaab a koy def, mbaa tubaab bu ñuul bu complexe, waaye sama tubaab yi bokkuñu ci. Waaw, Modou, waxal ma benn taalifu français, jàkkaar lool ak ñoom, jógal taxaw, jógal taxaw, jàkkaar lool ak ñoom.
Général Bamba nee na son exil parsemé de miracles inversa le cours de l'histoire. Auréolé de victoire, tous fondèrent en lui leur espoir. De son retour du Gabon, Wolof, Naar, Sarakolé, Alpulaar, tous l'accueillirent avec ferveur en scandant Car, car. La vérité triomphe toujours de la force, hormis pour les ignorants. Car les anges sont les boucliers de l'allée de Dieu contre les méchants. Une des preuves la plus éclatante, connue de tous au Sénégal, des millions de pèlerins qui déferlent à l'heure du Magal. À celui qui vient contredire ceci, contente-toi de sourire et continue de suivre la voie de Borom Touba sans faillir. Jërëjëf Cheikh.
Tabarakallah, jërëjëf Modou. Waa Bara.
Jërëjëf Serigne Touba. Généralu Bamba nee na ku tedd ki bëccëgu dara kàmm nga wane seen mbir, te doon na mbir yoo xam ni moo gën a kawe ay mbir. Yóbbu nañ la fu nekk te teewul ngay gën di tal sa borom, te teewul ñu dugal la ci ab néeg, samp fa ay rab te kenn du ko buur. Leeru Yàlla fekk la fa ak Maam Jaara, moo bari daraja te moo bari daara.
Baax na, baax na Bara, yooyu dafa ma xaw a metti, moo tax baax na ngeen may ma tuuti ma continuer rek. Taalif yi dama ci dul man lu bari nag, waaw, bu ma ci dégloo benn vers wala ñaar damay doyal, ndax ni mu demee la. Damay ñëw rek ci dellu ci li ma waxoon. Sénégal yi yëpp laay ñaan, góor, jigéen, mag, ndaw, surtout ñi seeni doom nekk ci jàngukaay yi, primaire ba université, daara ju mag ji. Bu ma soyoon kenn ku nekk xiirtal sa doom ci taalif yi ñuy tàggee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, notre sauveur ici-bas et dans l'au-delà. Njukkal li ñu koy delloo, ngeen xiirtal seen doom yi, kenn ku ci nekk donte benn vers la, moo xam en français, moo xam en anglais, moo xam espagnol, moo xam langue bu mën a doon. Ndax bari na ci parents yoo xam ni seeni doom duñu leen jàngal arabe, duñu leen jàngal wolof, français rek lañu leen di jàngal, daf ci am. Te taalif yi moo tax ñu koy def ci langue yëpp, bëgg mu tase nu nekk. Ñun dañuy ñaan ku tedd ki li mu daan bind, malaayika yi di ko jël di ko yóbbul aras ak kursi yu tagg yii ñu koy tagg, topp xasaay di jëm foofu. Te leer nañu ni noonu lañu koy defalee it. Waaw, Ndax la ma hayaati lil hayaatillaahi la wax. Bu mu ne rafantu tawhid yi li rabbi samadi waquttu am daahi ila muhammadi la wax. Musta génn diggante Yàlla, yonent bi, alquran. Li ko ci fekk fekk ko ci. Ba ci kun fa yakunu bi bam sachin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi. Mu tàmbale ko kataba rabbi lahu anniya muhib li zikrihi wallahu kulliya yuhib la wax. Mu des lan? Fii jamono toll, fii Afrique toll, fii Sénégal toll. May fàttali savant yi, ñi dañu réer, ñu fàttaliku li kilifa gi wax ca jamono yee ci dëkk bu tedd bee di Touba. Ñu tàmbalee réflexion yi. Processus la, étape par étape, court, moyen et long terme. Bu ku nekk nekk ci sa roq rek, bu ñu def loolu. Boole gi nu boole, gi nu ko tedd ki boole, def nu silk. Nañu fas yéene nekk silk mais al jawahir. Ndax kat fii axbaar yi sarair gi tàmbali naa ko, mooy révéler les secrets. Révélation bi tàmbali na en commençant par les poésies. Lu nekk akuk dëggam. Am na ñuy wax ne dëggu genn, dëgg genn la. Waaw, dëgg genn la, ndax mooy dëggu Yàlla gi. Waaye nag day jur ay dëgg. Lu ne yi ma takkoon akuk dëggam, bi ma ko tekkee tekki gi akuk dëggam, lu nekk akuk dëggam. Waaye comme ñun vérité relative, ku nekk ñun ñëpp ko bokkale, nañu respectante te tey tolérante, parce que bokkunu ay façon. Li nag na ma jigéen ñi baal, bu ko kenn interprété négativement col gi, couleur yi, déedéet. Man damay communiquer nuit et jour la, adduna la ak àjjana. Ndax kii def may santal ku tedd man nu ma neex sol, nu ma neex laay solo. Waaw, ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy xooluk col, war na koo sol, waru koo sol, bii jigéen a ko war a sol, bii góor a ko war a sol. Ah, Yàlla de ba muy jëlee Adama àjjana di ko indi fii, indi ko moom rek, kam ko boolee loon la ñoo bokk ñoom. Kon jàppee leen ko Adama ak Hawa. Waaye bu dee ma ne nag moom guddeeg bëccëg laa koy interpréter, adduna ak àjjana. Waxuma adduna ak alaxira de, adduna ak àjjana laa wax, pour mu leer. Waaw, noonu laa koy firee.